Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér ak xéwal yaatu yaatu, di ko sàkku ci yéen nag. Yow Darou Sam Siwaw dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Tey nag dañuy andi secret alam nasra. Mas naa ko fi wax sax, waaye xam naa ne dafa jaral ma am lu ma ci leeralaat lu bari, ndax alam nasra saar wu yéemale te gàtt te am solo lool ci wàllu ubbi doomu aadama ak jàppandal mbiri doomu aadama. Moom alam nasra mi dafa baax ci luy ubbi doomu aadama. Am na ay yoon yu bari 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 nag, yoon yu bari na lool. Di wax ne Darou Sam Siwaw dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defe ci ko fa, nga dem defe ci ko fa. Alam nasra tey jàppandal ay mbir, bokk na ci sax boo bëggee muy jàppandal say mbir, ginnaaw julli farata gu nekk da nga koy wérd 66, muy turu Allahu. Am ñoo xam ne dañ koy wérd ginnaaw julli farata gu nekk 70, mooy adadu kun. Am ñoo xam ne dañ koy wérd ginnaaw julli farata gu nekk juróom-ñaari yoon, am ñoo xam ñetti yoon. Waaye 66 bi baax na lool, mu tolloog ismu saati muy Allahu. Ginnaaw julli farata gu nekk nga wérd ko lool. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka sikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Kon loolu mooy alam nasra. Lii nag tamit day dox ci wàllu ubbi doomu aadama. Da ngay bind alam nasra bi, nga koy bind. Boo neexee nga bind ko benn yoon bi, boo neexee nga bind ko juróom-ñaari yoon ci nii. Waaye boo àggee ci keef bi, gis nga ko nii la tax lay tax lasraar moo tax xam, moo tax xàmmee. Gis nga keef bi, yaa Muhammad ngay dugal ci biir. Boo dikkee ci deuxième bi nga dugal yaa Muhammad ci biir. Troisième bi nga dikk ci nga ubbi ko, nga day yaatu nag, nga dugal yaa Muhammad ci biir. Quatrième bi noonu, yaa Muhammad ci biir. Cinquième bi mi ngi nii, nga def yaa Muhammad ci biir. Sixième bi mi ngi nii, nga def yaa Muhammad ci biir. Septième bi mi ngi nii, nga def yaa Muhammad ci biir. Huitième bi mi ngi nii, nga def yaa Muhammad ci biir. Neuvième bi mi ngi nii. Lii mooy tolloog bën bën yi nekk ci doomu aadama. Dafa jar di xam lasaraar pour leeral ko. Dafa tolloog tur yi ne ci doomu aadama, ndaxte doomu aadama am na ñaari bët ci kaw ak ñaari paxi bakkan ak gémmiñ ak ñaari nopp, muy juróom-ñaar. Mu am ñaar ci suuf, bi muy tuure ndox ak bi muy tuure dugub, muy juróom-ñeneent. Kon loolu mooy tur yi ne ci doomu aadama. Am na ñeneen nag ci weneen beneen nag, boo demee ci xaatim fukkeelu bunt ba ak ñaar, am na ñu wax lépp lu am na ñu wax ne ñaari ween yi dana turu la ak jumbax bi, ñooñu moo tax ñoom 12. Waaye bii daal wér na, yëpp wér na, waaye bii moom moo gën a wér, fukk juróom-ñeenti turu bi. Ndax bu dee góor la, weenam moom du génn ndox, bu dee ak jumbax ba tamit du génn ndox. Waaye bu dee tur yi nga xam day génne rek dara ka dugal te dara mën na ci jaar dugg ci nit, mooy juróom-ñeenti tur yooyu ma wax, mooy juróom ñaar ci kaw ak ñaar ci suuf. Kon loolu dafa mat a xàmmee ci nit ki. Mooy juróom-ñeent yi, keef yi nag juróom-ñeent bu ne nga dañ koy ubbi rek nga def ci yaa Muhammad. Weneen yoon wa nag mooy da nga koy ubbi ci keef yi nga def sa tur, yaa xam na nga tudd Sàmba wala nga tudd Fàllu, nga def Fàllu sa biir keef gi, da nga def sa tur. Kooku dañ ko jël di ko sangoo, waaye nag daf koy booleeg béréwél ngel ak was wasoor. Alam nasar bi cëpp moom yooyu lay àndal, béréwél ngel ak was wasoor. Nga boole ko moom nga di ko sangoo juróom-ñaari fan ci kàttan suñu borom da nga ubbeeku. Bu dee sa loxo tamit dafa bënn, bindal nii alam nasra bi nga def yaa, nga def sa tur ci biir, wala nga def yaa Muhammad ci biir, nga def ko ci butéelu Evian di ci raxas say loxo. Kooku tamit baax la. Boo neexee nga jël ko ci yoon wi, nga ne da nga koy bind rek def ci sa bidon. Boo xëy jërul sangu, da nga koy laal raayoo, def ci sa parfum bu neex, muy parfum misk. Booy xëy di dem nga raayoo ci.
Kooku tamit dana yombal ay mbir, dana jàppandal ay mbir. Kon daal li mu bëgg wax mooy alam nasra léppam day jàppandal ay mbir. Na moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digtal ñu ne yow muy julli julli fajar ga, ñaari rakkaay fajar, benn bi bu njëkk ba ubbee ko alam nasra, ba ci topp alam tara. Alam tara da lay musal, alam nasra da lay ubbi. Kon ku mos dara nag ba pare mucc, loolu rek la doomu aadama soxla ci àdduna bi. Kon alam nasra ngoogu, kon ni ma ko waxee leer na, juróom-ñeenti keef ci nekk, keef yi juróom-ñeent la mooy yi. Keef bu nekk da nga ko ubbi, nga def yaa Muhammad ci biir, nga di ko sangoo. Boo ko defee ci kàttanu suñu borom de da nga ubbeeku. Bu la neexee tamit nga dindi li yaa Muhammad ji, def fa sa tur, yaa xam Samba, yaa xam Abdou, yaa xam Fallu, yaa xam Xaadim, moom it nga di ko sangoo juróom-ñaari fan. Mu ànd nag ak waswasoor ak béréwél ngel, nga boole ko ak parfum bu neex. Boo ko def ci kàttanu suñu borom, lu muy yàgg-yàgg da nga ubbeeku. Booy neexee tamit nga ràbbale ko ak Fatiha tur kitaab, am na yoon woowu nga bind saa aaya Fatiha boo bind, nga bind alam nasra saar yi ba mu jeex, nga ubbi keef yi, nga def sa tur ci biir. Kooku tamit aw yoon la ci ba tey. Maanaam alam nasra daal li ma bëgg wax moom mooy yoon yu bëree bëri am na ci wàllu ubbeeku. Boo la neexee tamit yoon wi gaaw na ci loolu tamit, boo jullee suuf ba ñaari rakkaay fajar yi ba pare, nga toog, xam nga lii bind ko gàtt na, nga toog fi nga toog sa der fi nga jullee rek, yow bi mën a bind tax may wax nag, nga bind alam nasra. Boo koy bind nag baat boo bind da nga koy wax, da nga naa alam, boo bindee da nga naa alam nasra, nga ne nasra, làkk nga ne làkk, noonu nga koy bindee ba mu jeex. Boo baat boo bindee da nga koy jaar ci tur yi, répété ko, jàngal ko ànd ak moom. Kon bind nga alam, nga ne alam, nga nasra bind nga ko, nga ne nasra, nga def ko ba mu jeex. Loolu nag day ànd ak diggante ñaari julli yi daal nga koy def, maanaam ñaari julli, ñaari rakkaay fajar yi ak ñaari rakkaay julli suba ji, diggante wu nga koy bindee. Loolu kuy teel a yow koy man ta ba tey bind nga ko. Léegi bi nga ko bindee ba pare nag, léegi nag da ngay dem nga wut suufu jumaa ak suufu marché. Loolu tamit day fekk nga wuti suufu jumaa ca lu ko jiitu ak suufu marché, nga teg sa néeg. Bu ko defee ba nga ko bindee pare, nga def ci sa satala bu ndaw bu yem wala sa sew bu sa ndaw si yem, nga xooj ko ci, nga def ci suuf ñooyee suufu jumaa ak suufu marché ba, nga di ko sangoo. Loolu tamit lu gaaw la ci ubbi doomu aadama, lu gaaw gaaw la ci nga koy def sax fajar rek di ko mos di ko xëppoo nii. Te alam nasara yomb naa bind, gis ngeen ko nii, moom lu gaaw la ci ubbi doomu aadama sax, day andi xéwal. Kon ñoo leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.